Mën naa la ko misaal ci bëgg ni mu demee ci doomu aadama. Mooy xam nga doomu aadama yu bari dañ ko seq, ñaar ñoo ci ëpp solo, mooy yaram wi nga xam ne moo feeñ ni ak ruux. Ruuxu doomu aadama day lu sell moo xam ni gaa yu baax yi dañ koy tudde secret, lañ koy tudde asir, mooy secret bi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama. Moo tax nga am xel, ndax mooy def, maanaam mooy fenkat, mooy def manifestation bi muy def ci yuur gi, mooy tax ngay am xel, am na yox conscience. Manifestation bi muy def ci xol itam mooy tax nga yëg ay sentiment, mooy bëgg ak bañ ak mbir di nga am ñor la, wala boog mbir nga naw ko wala nga màggal ko. Yooyu yëg-yëg ruux moo koy def, moo ko waral. Loolu yu gudd loo xam ne bu ñu ko toppoon dana gudd. Kii seetantal rek mën naa gis ne léegi ruux moom léeg-léeg mu nekk fi ba noppi xel mi dem, xam nga loolu day am. Waaye loolu tekkiwul ne ruux deful, maanaam jëful ci yuur gi. Mën naa la ci jox misaal ci télévision bii nga jàkkaarlool tey, bu écran bi yàqoo dootoo gisati nit ñi. Loolu tekkiwul ne nit ñi dañoo feeñatul ci écran bi wala mënatuñoo feeñ, waaye écran bi fi mu doon feeñee kooku mu am tuuti jafe-jafe, mënees na ko xamee ci loolu. Léegi kon ruux googu day lu am solo loo xam ne suñu borom sax da ko askan ci boppam, wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi, da ko askan ci boppam. Moo tax lu sell la, lu tedd loo xam ne moo tax nu wuteeg mboolem mbindeef yi ci kaw suuf. Moom ruux gi moo tax nu wuteeg mboolem mbindeef yi ci kaw suuf, ndax ruux gi doomu aadama am bokkut ak yeneen yi li ñu am. Gi doomu aadama am Yàlla da ko askan ci boppam, de lu sell yoo xam ne ca pays yu kawe Yàlla nekkoon, Yàlla wàcce ko ci sa jëmm ji def ko sa biir. Moo tax ngay gis, di dégg, di xam, di xellu, di am ay yëg-yëg, di bëgg ak bañ ak yu ne demee. Ruux googu nag, bala ma agsi ci misaal mi ma doon wax léegi, ma njëkk a wax ne ruux googu mook jëmm ji yem. Jëmm ji leel day feebar, day feebar nga xam ne tey li nga gënoon a bëgg da nga koy bañ. Tey yow ceebu jën ñu bari bëgg nañ ko, ay ginaar ñu bari bëgg nañ ko, waaye boo siburoo dootoo ko bëggati. Day tey sax sa xel. Bu la ceeb bi xeeñee nga bëgg a wàccu. Fekk yow ceeb bi naqariwul, yow yaa am problème, sa jëmm moo wéradi. Ruux gi noonu la demee. Ruux moom li ko neex mooy lu aju ci suñu borom, mooy Yàlla ak lu ko jege. Saa yoo xam ne dem na ba loolu naqari, mel na neexul ci yow, xamal ne sa ruux moo feebar, waaye du ceegeen Yàlla moo neexul ci moom. Ruux gi moom toujours moo, maanaam Yàlla fa mu nekkoon ci moom ma nga ci. Boo gisee mag ñi Sëñ Tuubaa amuñu woon ci moom sago, fu ñu ko gisee duñ bëgg teqali ko moom. Sëñ Tuubaa mujj na ci njaareem yoo xam ne moom dafa sonn, ndax fi ne bu ma saa génn daa doxantu guddi, waaye bu ma saa génn doxantu nit ñi dañ koy topp, dégg nga am bëgg a barkelu ci moom. Ba am bis boo xam ne dañoo ko gaañ ba génne deretam, mujj dañ ko defal ay baaraas nga xam ne day dox ne nit ñi di ko séen waaye duñ mën agsi ci moom. Loolu jege gi mu jege suñu borom moo tax ruuxi nit ñi bëgg ko. Léegi ruux googu nag kon li ma wax léegi mooy def jëfam, mooy jëf ci xel mi ngir nga mën a xellu, mooy jëf ci xol bi ngir nga am ay yëg-yëg, ay sentiment. Léegi ñaar yooyu nag ci la lépp lu doomu aadama liggéey ci àdduna, ñaar yi la ko liggéey, mooy xel ak xol. Boo waxee xol nag jubluñ ci maanaam cër bi nga xam ne moom la tubaab yi opéré. Ci cër boobu nag la ruux gi di def jëfam ngir nga am ay yëg-yëg. Loolu mbir yu xóot la yoo xam ni buñ ci duggee ci détail day gën a jël temps, waaye na nga xam ne kon ñaar yooyu rek xel. Te bu ma la waxee xel maa ngi ci jublu kon jëf ji nga xam ne moom la jëf di moom la ruux gi di jëf ci xol bi ba muy yëg ay yëg-yëg, bëgg ak bañ ak yéen demee. Ak jëf ji nga xam ne moom la jëf ci yuur gi ba muy xellu, di xam, di mën a jàng, di am xel. Loolu la jublu ci xel bu ma ko waxee. Kon xel moomu ak xol bi, ñaar yooyu ñoo tax doomu aadama lépp luñ fi liggéey ci kaw suuf, ci civilisation yi nga fi gis yépp, ñaar yooyu ci la juddoo, muy xel ak xol. Xelum kese nag, xel mooy xam mbir mi ne lii dëgg la. Xel lii liggéeyam mooy découvrir ne lii dëgg la, dem ba gis ne lii micro la, dem ba gis ne di nga am lii nit la, jëmi doomu aadama, lii loxo la, lii nangam la, lii nangam la. Xel mi loolu mooy liggéeyam. Waaye xel léeg-léeg mu dem ba découvrir dëgg, xam ne lii dëgg la, waaye du tax nit ki jaar ci dëgg googu. Loolu daa bari gis ñoo xam ne lii dëgg la, waaye seen bànneexu bakkan mayu leen ñu jaar ci dëgg googu.
Kon li tax nga mën a jaar ci dëgg gi mooy xol bi, yëg-yëg yi, bëgg googu, bëgg wala bañ. Fexe ba bëgg mbir mi mooy tax nga mën caa jaar. Di bu ma ko doon misaal, man daal li ma bëgg a wax mooy ak bëgg. Yàlla da ko li nga xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama yépp, Yàlla da caa def ak bëgg ngir loola mën a am. Mooy tax dundu doomu aadama mën a am ci kaw suuf. Mu am leneen loo xam nag mënta ñàkk moom, muy jaamu Yàlla, nga xam ne moo tax sax Yàlla créé doomu aadama yi. Waaye Yàlla da ko def ci ak tànn, tegal la bëgg ak bañ. Wax ne la bu la neexee nga tànn yoon wi, bu la neexee nga tànn yoon wi. Foofu ak nattu la, am nattu la boo xam ne suñu borom da koy nattu doomu aadama ji. Moo tax poussé wu la ci rek ci nim la poussé ci yeneen yi nga xam ne mooy doxal sa mbir. Dalaa jox ak tànn. Xamal la ne itam boo tànnee lii fii ngay mujj, boo tànnee fee fee ngay mujj. Su ko defee di la nattu, di la xool ba xam yow looy tànn. Loolu lu itam waxtaan wu gudd la, waaye damay bañ mu jël temps. Léegi kon boo gisee kon daal ci gàttal xam nañ ne kon bëgg mooy mbir mi. Bëgg mooy mbir mi. Loo bëggul dëgg-dëgg du la jaral nga dox ca ba mën caa jariñu. Kon nañ jàpp loolu, doo ko continuer. Ñëwaguma ci tomb yi nga xam ne mooy tax moom laa lay waaj jox, waaye dama lay jox ab tàmbali ngir nga xam, ngir buñ ci accès ci li régime bi ma lay jox, nga mën ko, nga boo xamee lii def bàyyi ko sa xel, di nga ko mën a jafe ni ñu ko bëggee. Mu am beneen affaire, beneen mbir bokk, muy ni dama lay jox benn misaal pour mbir mi ma lay wax waaj a leer ci yow. Mooy ni benn élève ci njàngum mi ñoo xam ci école yi, xam nga dañuy def léeg-léeg ay examen wala ay compo ni ñu ko waxee. Léegi ci biir ni ñu ko defee mooy ci benn salle lañ koy defee. Élèves yi toog ci, buñ toogee kenn ku ne jox la big ak fooy, ñëw bindal leen li ñu leen war a laaj. Kenn ku ne la nga jàngoon nga fàttaliku ko bind. Salle bu mel noonu tey bu fekkoon dama la jox misaal ci benn élève toog ci salle bi nga xam ne fii lay defee examen, ba mu yàgg mu bëgg a naan masalan, daal di wax ki nga xam ne mooy surveillant. Xam nga toujours day am benn waay boo xam ne moo taxaw di xool ngir kenn bañ a laaj sa morom ci biir élèves yi, loolu la ñuy def. Léegi élève bu fekkee dafa laaj waa ji nga xam ne mooy surveillant ne ko dama bëgg a naan, waa ji indil ko ndox benn kaas jox ko, mu élève bi naan, mi ngi teg bigam ak kiyam di ci li mu waroon a bind, waaye mi ngi naan naan ba àggal di xool kaas bi nag ni mu rafetee, ni mu mel nii, ni mu sell, ni nga xam ne da ngay gis li ci biiram ak fan lañ ko war a liggéey ak ba temps bi nar a jeex. Élève bu mel noonu ak noonu te mu wër te bu temps bi jeexee dañuy jël kayit yi. Te liñ la doon laaj boo ci atmewul doo am moyen yi ñu soxla. Te loolu day tax yow benn doo jàll ci yeneen classe yi. Te mën nga ci am ay daan yu bare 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 seen waa kër ak yooyu da ngay rus. Loolu élèves yi xam nañ ko. Léegi élève boobu nga xam ne mi ngi toog topp kaas bi xool naa nga maanaam rafetaayu kaas bi, lan moo ko mën a delloosi? Kooku leen rek moo ko mën a delloosi mooy kii surveillant ne ko temps bi mi ngi waaj a jeex. Te boo bindul ba temps bi jeex, dañuy jël kayit yi boo dootu mën a te bind. Dégg nga, loolu moo tax mooy tax waa ji dellusiwaat xelam, teg fee kaas bi tàmbali di bind dañ ko doon bindloo. Loolu mooy àdduna. Àdduna Yàlla dafa fi indi pour ñu def examen, dañu fi examen, dañu fi natt, am lu ñu ci liggéeyloo, loo xam ni ëllëg la ñuy xam résultat yi, yowmal xiyam. Yowmal xiyam fi ne boo faatoo diirub examen yi mooy maanaam salle bi ma waxoon, diirub salle bi mooy toll ak dund gi nga fi dund, am na lu ñu la fi defloo. Loolu boo ñëwee nekk ci yeneen lekk, li ngay lekk ak li ngay naan ak nangam ak nangam, kër yeeg nangam, ba li la fi Yàlla doon defloo defoo ko, boo faatoo diirub examen yi moom jeex na. Xam nga fu ñuy joxe résultat yow da ngay am problème, parce que yow defoo, bindoo li ñu la doon defloo, defoo ci dara. Loolu mooy adduna itam. Adduna kon moom salle bu mag la, moom day examen yu gën a mag. Léegi nag doomu aadama bi, xam nga fee moom waxoon naa la surveillant bi mooy surveillant bi mooy mën a fàttali élève bi ne ko yow yaa ngi ci examen. Waaye lan mooy fàttali doomu aadama ci dund gi ne ko yow yaa ngi ci examen, te da nga war a da nga am réussir ci lii ñu lay li examen yi, da nga war a am ay notes yu baax. Li koy fàttali gisu ba ci lu gën a gaaw xolam. Ndax bu fekkee yow masal na ngaa ñëw jébbalu ci sëñ Xaadim, mu di la digal di la tere, sëñ Xaadim nekk Darou Mouhty, yow nga nekk da nga am Ndakaaru wala nga nekk da nga am Tamba. Boo nee ba Tamba mën nga ne ah sëñ Xaadim de sor na fi, li mu ma doon digal daal moom mënuma ko léegi, wala boog naa def naa def rek bu ma àggee ci sëñ bi moom da nga am wane fa melo bu baax nangam nangam, sëñ moom ba moom donte xam na ko itam du la ci wax dara.
Xam nga loolu li ma bëgg a wax mooy ki lay digal keneen, kooku boo ko nëbboo rek mën ngaa def lim la doon aaye. Waaye sa xol bi boo fexee ba mu lay digal di la tere, boo doo def mukk lu Yàlla bañ, ndax toujours xol baa nga yow. Saa yow wéetee ba kenn gisu la, xol bi dana la wax ne laa Yàlla de mi ngi lay gis. Ba da nga defaat, da nga taxaw, doo dugg ci loo xam ni waru caa dugg. Kon doomu aadama li mu war a yitteew mooy xolam. Fex ba xol bi ragal Yàlla, fexeel ba xol bi bëgg Yàlla, fex ba xol bi xam Yàlla, mooy tax mu mën a def li Yàlla bëgg. Te doomu aadama Yàlla da ko bind ngir mu jaamu ko rek, te ëllëg am na daal.